Fall, naka nga ko jàngate aussi?
Waaw, ni ma ko njëkk a jàngatee mooy naqaru xol. Naqaru xol laa commencé, parce que suma xel du génn si moom saa su ne. Ku ma jege la, ku ma jege la, koo xamante ne lépp lu muy def yu bëree bi daf may day confier à moi, te sama waay la, ñu nekk tout le temps. Donc maa ngi xalaat saa su ne, depuis bi mu nekkee si xat-xat yi ba léegi, sama xel du jógee si moom. Chaque instant maa ngi xalaat nan la war a toogee, nan la war a jëlee li nga xamante ne mooy ndogal bi, mais di ko masawu coono, te xam naa ne.
Nee na mu ngi dégg.
Voilà, te xam naa ne quelqu'un qui est très courageux la, koo xamante ne aussi Modou Fall, koo xamante ku gëm Yàlla la aussi, koo xamante ne aussi lépp lu muy def dina si ànd ak li nga xamante mooy sabablu. Donc di ko masawu rek, te gis naa ni ko Sénégalais yi bàyyi xel, parce que fu waaye mën a nekk rek, yaa ngi gis nit ñi ñu ngi yónnee seen i li nga xamante ne mooy seen i message, di joxe seen i di laajte nouvelle Modou Fall, mais aussi di ko masawu. Gis naa koo xamante ne Kër Massar boobu mu dëkk, muy Omar Top, di doomu ndeyam, gis naa coono gi muy daj pour Modou Fall nekk si jàmm foofu. Li ma si jaaxal kay mooy du loolu, mooy Fatima, lii nii kañ lay jeex quoi? Lii ba kañ? C'est-à-dire loolu mooy suma inquiétude bu njëkk, mooy lii ba kañ? C'est-à-dire mënuñu nekk si réew boo xamante ne en fin de compte nit ñi ni war a mën a joxe suñu seen i xalaat, nit ñi nekk si réew boo xamante ne kenn ku ne da ngay bëgg di joxe sa xalaat, parce que nag bokkuñu comme ñenn ñi nga xamante ne ñoom lu leen wax ñu ne waaw, lu leen wax ñu ne loolu la demee, lu leen wax ñu gëm ko. Ñu nekkuñu ci loolu. Ñun lu ñu nekk mooy réew mi dañoo bëgg lépp lu am ñu mën koo gëstu, joxe si suñu xalaat, mais wax aussi lépp loo xamante ne lañ ñu xamal la moo si nekk, li am ak li amuñu, bëgg koo saytu, gëstu ko, parce que dañoo jàngalu ne duñ la wax nga ne nga gëm ko, jàngale si biir lépp lu la wax nga jëm ko saytu. Donc mu li ma laajte mooy man damaa comprendre ba xam c'est quoi le véritable problème. Lan la fi Modou Fall wax lu jar cette convocation? Lan la fi Modou Fall wax loo xamante ne jar na tey li nga xamante mooy tintamarre bi ak coow li ni mu bëri? J'ai comme l'impression parfois, c'est un peu triste, mais j'ai comme l'impression que dafa am réew mi ni muy demee noo xamante ne ñun tey fii ñu nekk muy Sen TV, c'est-à-dire dañuy mel ne comme qui dit que ñun dañuy xaar ñu wax rek pour que une convocation arrive. Mais pourquoi? Alors bu fekkee ne dañoo bëgg a noppale, waxoon naa fii ne bu bisi dee jotee, ku siy dund doo gor. Te réew mii dafa nekk réew boo xamante ne réewu démocratie la, ñu si na ay charte yoo xamante ne liberté d'expression de see bokk. Te ñii fi nekk tey jël au pouvoir, nee naa la ñoom lépp lu ñu mënti wax, wax nañ ko ba tey accéder au pouvoir. Te ñoom li day gën a doy waar mooy jamono yi li ñuy wax ba léegi nii sax kenn du ko fi wax, te ñoom ñuy continuer di wax ba tey. Ñun ñii lu ñuy mënti wax fii suñuy xalaat, musuñu li nga xamante ne mooy dagg ay wormawu li nga xamante mooy suñu institution. Bokk na si ñun, bokk nañ si ñuy gën a défendre li nga xamante ne mooy institution yi, bokk nañ si ñun ci plateau yi ñuy gën a défendre la République, parce que ñun ñi saa su ne bu ñu toogee ne Sénégal la ñuy waxal, saa bu ñu gisee koo xamante da ngay jéem a dagg ay wormawu li nga xamante mooy les institutions wala la République ñu wala la constitution, ñun ñooy njëkk a toog jàmmooloo ak yow, xamal na ne réew mi nekkul parce que da nga see nekk ab DG wala da nga fee nekk ab ministre wala nga nekk fi leneen mooy tax yow ñu bàyyi la nga wax lu la neex, parce que ñun réew mi ñoo ko bokk, muy la République. Bañ na ko ba li nga xamante ne mooy kilifa yi ñuy gën a di encadrer, di wax ak ñoom, ñoom lépp lu ñuy wax mooy gën leen a fexe ba gën a fonk li nga xamante mooy les institutions, ba gën a fonk les couleurs nationales et la République. Donc man je me demande c'est quoi le problème, parce que lii nii dama foog dañu si war na mën a jógee bu yàgg, maanaam tourner la page, nekk si leneen. Mais mënuñu depuis 2021 ba léegi Sénégal li ñuy waxtaanee mooy convocation, menace, li nga xam mooy gatsa gatsa, mooy defante. Moo tax loolu lépp, xoolal à l'image de ce pays, xoolal à l'image si dëkk bi. Dëkk bi fi mu toll nii dara bougé wul. Dëkk bi fi mu toll nii même li nga xamante mooy mbégte bi, li nga xam la joie de vie, on le sent même pas, doo ko sentir si bëtu Sénégalais yi. Sénégalais yu bëree ba dañuy am njàqare, parce que tey li si gën a doy waar mooy kenn bégul. Dama ko yàgg wax te dama koy répéter, parce que man nee naa la samay wax dañ koy déglu bu baax a baax. Réew mi kenn bégu fi. Réew mi man li ma gën a doy waar mooy ñi doon xeex ba jël pouvoir, maanaam ñoom ñan la ñu bégal? Parce que même ñi ànd ak ñoom, ñoom ñoo gën a mer. Chaque jour boo yeewoo suba gis ku si mer, chaque jour boo yeewoo suba gis koo xamante ne ancien militant la woon ku bàyyi seen parti, chaque jour boo gisee koo xamante xeexoon na pour que Pastef ñëw au pouvoir, moo njëkk a tey mer, moo njëkk a toog moom am ay naqar di ko wane, di def ay live am di ko wane. Kon réew mi kan moo bég? Et loolu on devait se poser la question. Pourtant de réew bii ñu nekk am na ay psychologue ak li nga mooy am na ay sociologue yoo xam ne mën nañu ko analyser, mooy parce que ère bi ñuy dund la ñu war a changer. Ère bi ñuy dund moo nekkul ère bu réew mi xam, mooy dund bi ñuy dund période bii moo baaxul. Période bi moo baaxul mooy parce que dañuy defante ba ku nekk di wax ñu menacé la, ku siy wax ñu mën la convoquer. Et puis Modou Fall Kader li mu fi wax, am na ñoo xamante wax nañ fi lu gën a yéeme, lu gën a yéeme, te ñoom kenn convoqué wu leen te kenn woowu leen. Nee naa la bu coow li demee ba agsi ba fii, mooy déjà le premier ministre moom Ousmane Sonko, et je le regarde, je dis le Ousmane Sonko moom si bi nga xamante ne moom la defoon tournée, li mu la wax tournée politique moom, ba mu demee fi nga xamante ne mooy gin ne xamal, mais la mu wax kan moom ku ko waxul ñu woo si la enquête la. La mu wax ku ko waxul dañu jël si la. Mais moom moo njëkk a toog accuser ay gor. Moom Ousmane Sonko moo njëkk a toog accuser ay leader politique.
Coow li nga xamante ne mooy coow bi am si université Cheikh Anta Diop Dakar, ñun dañoo waroon a am li nga mooy un discours fédérateur, ñun dañoo waroon a am un discours réconciliateur, mooy discours boobu day boole. Ñun loolu la doon xaar.
Très bien.
Mais malheureusement, ce qui se passe mooy lan? Mooy dañoo ñëw gën a yokk tension bi, dañoo ñëw gën a ànd ay discours, jël lépp xëpp ko si li nga mooy étudiants yi, alors que c'était pas ça le discours. C'était pas ça le mot.
Très bien.
C'était le mot, c'était quoi? Un discours fédérateur, jëpp fexe ba dalal étudiants yi, boole étudiants yi pour ñu jëm a fexe ba amaat la solution. Mais c'est dommage, parce que tey soo ànd ak ñoom, lu la neex nga wax, parce que gis nañ ko, ñoom ñi ànd ak ñoom, lu la neex ñu koy wax. Soo ànd ak ñoom pour la liberté d'expression, pour le droit et la vérité, pour dëgg rek, soo ko waxee te ay menaces. Où va ce pays? C'est la question que tout le monde doit se poser.
Merci. Alors Kader, sur l'affaire Modou Fall, très rapidement, laataa ñuy ñëw ci peut-être mbiru étudiants yi, convocation bi nga xamante ne def nañ ko Abdou Nguer, jëm ci peut-être ces mots ou propos yi nga xamante ne yëkkati na ko sur le communiqué quand même du procureur de la République bi réfuté daanaka peut-être charge yëpp ñu teg ko ci ndoddu étudiants yi.
Waaw Fatima, lu metti aussi moom moo ñëwaat rek, parce que tey ji bu ñu demee ba ñu naan ñi ngi àtte Modou Fall, franchement mënoon naa ñàkk. Man je pensais que ni keroog bi ñu ko dégloo ba pare, ak lu mën a am, waroon nañ ko mën a bàyyi mu ñibbi. Dem nañ ba toog fii sax di sàkku clémence li nga xam ne moo di la justice pour bañ mu àgg ci ay ñu naan àtteeg dañ koy kii ak dañ koy dégloog ba renvoi délibéré di ci am, ñuy xaaraat àjjuma. Lu metti la, mais gëm naa ni Modou dina ko muñ te dina ko xaar. Te li ñu jot a dégg tey, am nañ yaakaar ni incha Allah bu ñu àggee ci délibéré, bu soobee Yàlla dinañ ko bàyyi mu ñibbi, ndax xam nañ ni li ñu ko woowee ak li tax mu ñëw taxaw ak li fa am lépp mënoon naa ñàkk. Donc vraiment dañuy ñaan justice quand même mu gën a clément ci li nga xam ne moom moo di la presse de manière générale, sans autant mu nekk Sen TV, TFM wala feneen, mais la presse, parce que benn moment da ngay dem ba benn da nit ñi dañuy mujj sonn ci dem tout le temps police, tribunal, dem di fa jaabante, ndax suñu jaabante arrangé wu leen, mais ñi nga xam ne ñoom ñoo fay dem aussi, bu yàggee dañuy toog, te bu yàggee aussi day yàq deru li nga xam ne moom moo di sunu démocratie, parce que presse dafa bokk ci piliers yi nga xam ne si mën nañ cee natt démocratie, rawatina ñi nga xam ne si ni ay personnalité publique lañ. Te li ñu leen di convoqué, boo demee ba ci biir du ko jar. Boo ko seetee ba ci biir, la tax nga leen di convoqué ak nga leen di tëj du ko jar. Convocation doy na ci déglu nit ki nga xam ne lii kat lu ñu mën a teggi la, mu ñu teggi ko mu dem. Parfois sax am na lu muy toll, nit ki ci boppam mooy présenter ses excuses, parce que xam na ni lii mën naa ñàkk, rawatina ci cas yu mel nii nga xam ni amul dara lu mën a fonder raison wu arrestation. Donc vraiment ñi ngi masaw Modou Fall, di ko wax ni moom ak ñu mel ni moom yépp na justice seet yeneen yoon yu mu leen awale, ndax convocation yi bari na, artu yi bari na, tëj gi bari na, mais am na lu ma yaakaar ni war na mën a ne, parce que bu ñuy wax ne réforme yu mel nii ñoo tax, ndax mën nga jël kaawu Modou Fall, jël ko ci nombre de détenus yi nga xam dañ leen a arrêté, di leen jaabanteloo diggante mandat de dépôt, mandat d'arrêt ak li nga xam ne si ni moom moo di retour de parquet yi. Boo seetee ba ci biir, nit ki mën nañ ko convoquer tant que mi ngi fii, muy dem di dellu si ci ay rendez-vous am, nga di ko xool muy dem di ñëw ba keroog nga koy inculper, di ko bàyyi muy tëdd wala nga bàyyi ko mu ñibbi. Arrestation yi dañuy ñaan.